Bul gedd. Ku dégg wolof nag xam nga li may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup d'applaudir encore Monsieur Djibi Gueye Ndiaye, chef du protocole du PASTEF. Merci beaucoup, Monsieur Ndiaye. Bu ñu jógee si moom nag, ñu daldi jàll ci koo xam ne sénégalais yi sopp nañ ko lool ci liggéey wu am solo bu muy def sur une télé comme Walfadjri. Moo fi toogal tey doomu daara yi. Maa ngi leen di ñaan ngeen tàcc bu baax Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara, salaamaaleykum. Mais Cheikh Bara, vous revenez de la France. Maintenant, vous parlez français. Très bien. Vous parlez français? Voilà.
Bonsoir. Je parle français ou wolof? Il faut connaître tous les salles. Il y a une dette de 900 000 sur la dos. Noonu la wala noonu? Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi El Hadj Malick Ndiaye ak monsieur le ministre Maïmouna Dièye ak mboolem directeur yi nga xam ne teew nañ ci salle bi yëpp, ak mboolem PCA ak kilifa yi nekk ci taal bi yëpp. Di nuyu sunu sëriñ, di sëriñ Cheikh Thioro Mbacké ak sëñ Saliou Mbacké Balla Dior ak sëñ Amdi Mbacké ak imam Dramé ak Cheikh Omar Bamba Diop ak mbooleem kilifa yi fi nekk yëpp, ak jawriñ Ndiasse Sidaat ak mbooleem daal njaboot gi fi nekk yëpp, ñoom Ibrahima Gueye nay leer. Xam naa liñ ciy wax du bari. Li may wax rek mooy demande sociale, noonu lañ koy waxee, wala demande nationale. Père Djibi Gueye Ndiaye ngay wax, loolu demande nationale la. Voilà, parce que li nga wax fii yow waroo di noppi. Voilà, parce que vraiment wax xam da cee baax, te li ngay wax xam nga ko. Kon il faut nag léeg-léeg nga waxtaanal ñu dara ci suñu waa ji président Ousmane Sonko. Waaw, li may njëkk a wax nag dina xaw a génn jataay bi tuuti, waaye du ko sori. Mooy ku nekk gis nga démb li am, muy lu raar ci nguuruk africain, ñu jël nguur mën a toog jàkkaarloo ak askan wi ne leen lii lañ fi fekk te muy dëgg di lu leer. Te ku dégg monsieur Al Amin Lo démb li mu wax mooy lii kat aw fit moo koy wax ak jom, waaye wax ko neexut, parce que soo ko waxee ñi la war a lebal ëllëg ak ñi nga war a jëflanteel ëllëg mën nañ laa ragal. Waaye nag faw askan wi xam. Ma ne loolu de la ñu président Ousmane Sonko waxoon, mooy buy neex dañuy wax dëgg, buy naqari dañuy wax dëgg. Waaw, ku nekk nag gis na ne muy raar suur yoo xam ne président Ousmane Sonko nekk na ak askan wi lu mat 2 waxtu te kenn gisul bëñam. Démb nag moom Ousmane gisuma fenn fu mu reetaane. Waaw, xaw ma daa bëgg xaalis, xaw ma càcc gee metti, mais démb moom beneen Ousmane Sonko lañ gis. Waaye nag vraiment démb li ñu wan te wax ñu ko muy ay chiffres, loolu kenn mënu koo gis sa xol di neex. Loolu mooy dëgg.
Parce que plus de ay 600 quelques milliards, 1800 quelques milliards yoo xam ne dañoo disparaître. Boole kook bu doon loolu rek nga mën a wax ne c'est normal, xëy na sax mën naa yem daal, mais boole kook état boo xam ne jamais mu wax dëgg aw askanam, jamais mu wax dëgg ay bailleuram. Loolu mooy kuy ñëw lu yére te joxe woo sa chiffre normal, bu la tailleur bi ñawalee ba noppi doo ko mën a sol. Kon ñun Sénégal gi Macky Sall doon jiite ak Sénégal gi ñu nekk sax bokkul, parce que chiffre yi ñu doon gouverner normalut. Ku nekk xam na ne nag fii suba di ngeen gis yenn mercenaires u micro yi, ay kalaasu Yérim Seck, kalaasu Madiambal Diagne, ay Badara Gajaga, mooy góor yaay may ma ñeex yooyu, tapet yooyu. Xam nga bu ñëwee lu ñuy wax, xam nga bu ñëwee lu ñuy wax, non ay chiffre garaawul, Amérique sax ay chiffre am du normal, loolu lañ ñuy wax. Ak naan Amadou Ba ku ne xam na ne lim xamee chiffre ni mu liggéeyal Sénégal, yooyu lañ ñuy bëgg a wax. Ak naan waa affaire bi kat bu normalul woon kon Cheikh Diba Ousmane Sonko du ko jël. Te ku ne xam na ne Cheikh Diba lan la jiite woon, directeur programmé de budget, mooy koo xam ne budget bi lay jël programmé ko ba ministre bi jot ci, yóbbu ko conseil des ministres, foofu la ab liggéeyam yam. Pour sénégalais bi may déglu xamul loolu mooy lan. Mi ngi mel ne nga am sa xew dem woo xel comme baas, ñoom mën nañ la programmel xew mi, baasal la ko ba mu nice, waaye du ñoom ñooy ngénte. Bu dara xewee ci ngénte li, waaw, yaakaar naa ngénte li moom bu neexee ak bu naqaree borom doom ji lañ koy laaj lu tax ngénte li neex ak lu naqari. Waaye yow ñu ne la sa ngénte li neexut nga naan woo leen ki baas baas bi, loolu mooy tappale. Cheikh Diba du ministre de la ministre finance, Amadou Ba, Mamadou Moustapha Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom ñooy borom xew mi. Nañ génn wax ci seen xew te bu ñu yebal ci borom baas. Ay sàcc lañ. Yu mag, yu mag a mag sax. Waaw, léegi nag beneen point, beneen tomb bi nga xam ne moom laay jël mooy dañoo jëm ci élection législative. Waaw waaw, sàcc la Amadou Ba, sàcc la Amadou Ba, sàcc la Amadou Ba, sàcc la. Léegi nag dañoo jëm ci élection législative, muy élection yoo xam ne dafa mel ne son excellence Bassirou Diomaye Faye dañu koo jox fetal ne ko demal rëbbal ñu, ba noppi bëgg a jël bal yi jox ko bal yi ne ko demal rëbb pour nga mën a jam. Yaakaar naa nag ku am ab rëbb di ko rëbbloo jox ko fetal gu baax, am keneen koo xam ne amul fetal amaanul fetal naan ñëwul jox ma bal yi, kooku dalaa bëgg a nax. Kon fet ki yor fetal gi moom la ñuy jox bal yi muy tiire di jam, kooku mooy Bassirou Diomaye Faye. Li nga xam ne nag dinaa ko wax fii mooy patriote yi am ngeen liggéey bu mat liggéey, ndax kat 1999 ak tey jii ab parti politique mësul dem élection législative dem ak parti moom rek, loolu mësul am. Élection yii nu gañe dañ koo gañe ak coalition bii yoon nag Pastef mooy dem ak bi ak carte boppam. Suñ fi amee lu ndaw waa PDS ak coalition bi danañ génn ne ñoo leen gañeloo woon. Pour loolu bañ a am nag 54% lañ amoon ci élection yii, nañ ko ñoqali ba 70% pour ñu xam ne benn parti moo am pour Sénégal. Bu loolu jàllee nag ma doog a ñëw ci li ñu fi dajale ci ñaari baat rek.
Mooy li ñu fi dajale, yaakaar naa ne bu fekkoonte ne li am démb dafa amoon, ndaje mi dafa amoon te loolu amul, dinañ wax ne est-ce que liñ doon xeex jaroon na ko wala jaru ko. Waaye yaakaar naa ne man de demoon naa Rëbës, demoon naa kaso, fii ñu baree baree bari dem nañ kaso. Waaye ku gis barki démb Son Excellence Bassirou Diomaye Faye, discours bi mu def ca kanamu Américain yi, ci kanamu am adduna bi yëpp, dinañ xam ne ñun ñi doon xeex pour mu nekk président de la République, liñ doon xeex pertuñu ko. Waaw, ku nekk gis na ne ba fi président Ousmane Sonko toogee ak tey, rigueur bi mu am ak ni muy yoree réew mi ak démb li mu leeral ci kanamu askan wi lépp leer. Ku gis loolu di nga xam ne li nga doon xeex, wallaahi la asim pertoo ko. Te billaahi Yàlla laay waat, wallaahi la asim, bu Ousmane Sonko jëndoon glace, bu Ousmane Sonko jëndoon glace, ñu jógee 2021 rek garde à vue bi métti, mu ne gars yi kat xeex amul solo, maa ngi dem nekk premier ministre Macky Sall, billaahi Sénégal daanu ba faw, wallaahi laasim. Kon bu Sénégal yaakaaree ne dina dem sol ay dàllam, ñi naan dina dem ak du dem, fit ak ngor ak jàmmaaruk président Ousmane Sonko lañ ci njàm. Moom mooy ki nga xam ne moo taxaw sowe démocratie Sénégal. Mu soxla liggéeyam mu jox ko ko, mu soxla njabootam mu jox ko ko, mu soxla bakkanam mu jox ko ko. Kon kooku na ñëpp wax jërëjëfe Ousmane Sonko. Ousmane Sonko jërëjëf, yàlla na nga gudd fan, loo loo yóotu rek yàlla na nga ko jot. Ku lay xaar yàlla na xaddi ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Képp ku lay noonoo yàlla bu mu gis lam lay yéene. Ku lay xaar yàlla na xaddi, ku lay rëbbu yàlla na nga ko teggi, loo yóotu yàlla na nga ko jot, loo sumb yàlla na sotti. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Bara, kontaan nañ ci taxawaay bi, jërëjëf ci kàddu yi nga fi yëkkati. Allocution yi des na tuuti balaa ñuy daal di jàll ci film bi. Xam naa yàqamte ngeen ko gis, waaye aussi il faut que ñu delloo njukkal artistes yi nga xam ne ñoo jàppoon ci campagne bi. Ci ñooñu nag maa ngi woo ki nga xam ne moom dafa jël boppam bàyyile boppam Sonko, muy Maya doomu Sonko. Maa ngi leen di ñaan ngeen tàcc ko. Ana Séni ak Malan, kaay leen. Séni ak Malan lay jox kàddu gi ñu introduire ko, muy Maya doomu Sonko. Ana Séni? Waaw, ñu ngi ci salle bi, waaw, ñu ngi ñëw. En attendant, ma leen di fàttali ne tey ñu ngi fi daje pour xool l'avant-première nationale du film Le Projet, un film réalisé par Mamadou Ndiaye et produit par Cinevent SIA. Ñu daal di taxir lu tuuti rek, lu yàggatul ñu daal di xool ce premier volet de ce film intitulé Le Projet. Alors Séni et Malaw, am leen.
Voilà, donc maanaam yaakaar naa ni donc liñ doon xaar mooy li nga xamante ne moom mooy programme bi. Donc ñu ngi ciy wéy, ñu ngi leen di nuyu en tout cas, di leen gërëm, di leen sant, yéen ñi nga xamante ne boobu ak léegi yéen a ngi fii, yéen a ngi toog te découragé wu leen. Donc ñu xamal leen ni am na film boo.